Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli tey sëlmal ci Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di fàttali sunu bopp, di leen fàttali ni àdduna Yàlla da ko sàkk ngir doomu aadama yi, moo xam ku ko gëm la, moo xam ku ko gëmut la. Mu am warteef goo xamee ni dafa war ci ñun jullit ñi, ñuy dimbalante ci aw wane aw yoon wu baax, waaye tamit dimbalante di teggi nit ñi ci yoon woo xamee ni yoon wu lëndëm la wu àggut ca Yàlla. Yàlla xam na loola ba indil ñu ñetti misaal yoo xamee ne kenn ku nekk ci ñun war na ko jël, war na ko jàpp, muy ab bind boo xamee ni da cee fas yéene dund ba dee. Benn bi mooy dimbalante gi nga xamee ni moom la ñu war a dimbalante ak yéenante lu baax li nga xamee ni war nañ koo yéenante lu baax ci suñu biir. Xam ni kenn ku nekk ñun war naa xam ni nit du mbokkam, nit du nitay garabam, waaye nit la nga xamee ni mooy mbokkam mooy jàmm, waaye tamit nit lan mooy garabam moo di ak nite. Nite googee lañu Yàlla subhaanahu wa taala jàngal ci benn bàyyi ma bu ndaw a ndaw bu tuuti bu ñuy tuddi xorondong. Keroog bi nga xamee ni yonent Yàlla Suleymaan jóg na ak armam ak armeem di dew seeni yoon, ba nga xamee ni benn xorondong ca xorondong yooyu gis na danger boo xamee ni mi ngi attaqué waa dëkk bi, mi ngi attaqué ay mbokkam, ay ndeyam ak i baayam. Te moom xorondong woowee nga xamee ni gis na loraange joojee, moom mënoon na caa mucc, mënoon na caa mucc, waaye dafa woo samay mbokk, samay baay, samay ndey, samay xarit ak samay mag, samay nijaay ak samay dëkkandoo, ñi nga xam ne ñoo bokk dend bi di ci dund, kenn ku nekk na dugg këram, ndax Suleymaan ngi nii di ñëw ak gàngooram, te du dikkee dana leen nappaaje, ñéppay dee. Suleymaan ba mu déggee loolo dafa santaat Yàlla, ay ree jàpp ko ci ne xoolal xorondong mu tuuti wii ak xel ma mu am ak yéene ji nga xamee ni yéene na ko boppam, yéene ko ñi nga xam ne ñoom la du bokkal dund. Xorondong yépp daal di dugg ci seeni biir néeg ba Suleymaan génn, kooka mucc, ay mbokkam mucc. Loolu de duñ ko defoon ñun nit ñi nga xamee ni Yàlla nee nañu yéen a gën, wala xad karram naa bani aadama. Xoolal tey Yàlla dundee jàngal dina jàngal ci xorondong. Kon ñun jullit, ñun nit, war na noo xoolaat suñu bopp. Ba nga xamee ni picc ma jóg na, gis loo xamee ni dafa jaaduwut. La jaaduwut mooy lan? Yàlla subhaanahu wa taala ba mu dajalee mbooleem ruu yi doomu aadama yi, dana leen kat yéen a ngi nekk ay ruu, amagut ay jëmb, ba ngeen a wàcc ci kaw suuf, damaa bëgg nga signé ma alastu bi rabbikum. Ruuxu sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qaala balaa, qaalu balaa, yaa man ajaaba bi balaa yawma alastu awwala. Picc moomee gis ay nit ñuy jaamu jant te waroon na jaamu Yàlla, nekk ñoo xam ne ay majjuus lañu, di jaamu loo xamee ni mbindeef la comme ñoom. Dafa dem xool information bi nga xamee ni moom lañ ko informé ba xam loolu am na. Kilifaam nag jaaxle lool, ne waaw, picc mi nga xam ne moom lañu monsieur Njubur anamu du dikkee fii de, danaa ko mbugal mbugal moo xamee ni ba mu ganee àdduna ak léegi kenn mësu ko mbugal, wala sax danaa ko rendi benn yoon. Rendi googee war nañ ci jàngi leen. Rendi du fekkoon ne danaa ko rey, rey mooy rey suul medd la, waaye nag dañu danaa ko rendi, du ma ko rendee ba pare dama koy jëfandikoo maag samay nit. Kon l'islam du yàq dara. Ba nga xamee ne dikk na, xam ne ko ay mbokk piccam ne ko dag buur bi de am na lu mu wax, nee na dina la mbugal wala mu rendi la. Picc mi dafa ànd ak courage am, xam ne kenn du ma def dara, ndax la ma nekkoon dëgg la, Yàlla bëgg na ko. Sama kilifa gii nga xamee ne moo may tëkku tamit dafa xamul lu ma wuti woon rek, waaye du fekkee ne nettali naa ko dina ma baal. Ba mu dikkee ne ko ah, man de damaa demoon ci Saba, ci dëkk bu ñuy def Saba, gis fa ñoo xamee ni ñi ngi jaamu leneen lu dul Yàlla. Mus ko est-ce que li nga wax am na? Mu ne ko am na. Ba nga xamee ni kilifaam googee vérifié na information bee, xam ni li nga xamee ni moom la wax dëgg la. Ñu woo bu malaku malikatu Saba, xamal ko ne ko nag lii nga nekk du dëgg, lenn kese moo am, ñëwal ci ñun ngir sa bopp, ngir sa tey baax, sa ëllëg baax.
Wala nag ñu jëfandikoo li Yàlla sant ci li Yàlla dogal ci yow, mooy ñu rey la wala ñu def la leen. Picc moom moo tax dëkk boobale ak seenu buur ak gàngoor ga ak buur ga àndoon ñépp dugg ci lislaam ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka Rasulullah. Comme am picc moo gindi aw xeet, génne leen ci réer, dugal leen ci ak leer, génne leen ci lëndëm, dugal leen ci lislaam. Te lislaam googee mooy lislaamu Sayyidina Muhammad gii mu nekk sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit Yàlla ku maandu la. Ba loolu amee ci xorondong ba am ci picc mi, waaye tamit am na ci nit ñi ñu baax ñoo xamee ni ñu am nañu. Ba nga xamee ni Yàlla yónni na ay yonent cim dëkk, benn yonent, ñaari yonent, ñetti yonent, ñu ne ko yow nit nga comme ñun rek, da ngay lekk di naan. Kon kuy lekk di naan naka la ñuy wax ne qaala Allahu, ñu koy dégg, duñ ko gëm mukk. Am koo xamee ne borom xel la, daal di ñëw waxtaan ak ñoom, ne leen nag kii lim ñii liñ leen di woo seen intérêt la, ndigalal Yàlla, ndaxte yéen a ko signé ba nga xamee ni doomu aadama wàcc gu ci kaw suuf. Jàngale ko ci yoon woo xamee ni yoon wu leer la, dugalut kenn safara, yéefoor lu wunu kenn, bokkaale wunu kenn, njëkke ci boppam ne ko nag naka laay mën a jaamoo man ci sama bopp koo xamee ni tey maa ngi moom ñoom mbokk ku ni bind. Xanaa xamu leen ni ëllëg yéen ca Yàlla moomee ngeen di teer. Lu lépp am njàngale la. Kon mbokk yi, li ñu mën a jëlee ci ñett ñii mooy ñun suñu wàllu bopp dañoo war a jàppalante, war a dimbalante, war a tamit di gindigante. Kenn ku nekk ñun am na loo xam ne sa moroom amu ko, wala nga xam lu sa moroom xamut, wala nga am lu sa moroom amut. Kon du fekkee ne Yàlla defal na nii musibaa ngi am, nañ ko wane reetat ko ba musiba boobee ñëpp teg seen bët ñu mën ko moytu. Du fekkee ne ak njub am na, ak mbaax am na, mbaax googee nañ ko joxoon ba ñëpp xam ne lii ak mbaax la, ñu mën caa jaar. Ndaxte kat addaalu ala al xayri ka faa'ilihi, walakin addaalu ala sharri ka faa'ilihi. Alquran dani ittaqu fitna laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Na ngeen moytandiku fitna, ndax fitna du dikkee mën naa bañ a yem ci bopp borom. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfiq ak taysir, gudd fan ak wér-gu-yaram, jaamu Yàlla gunu nangu bi jaayi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla jégal ñu suñuy bàkkaar yu njëkk ak mujj, jégal suñuy way daw yi bi jaayi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz.